Sëriñ bi wax ne danañu julli korite gi incha allahu bu weer wi feeñee ci ba 10 waxtu ci suba. Mu am nag lu ca spécial ren, loola mooy xam ngeen ne fi jamono toll tax na lenn demeetul na mu daan demee. Dañu daan def julli ayit, kori ak tabaski, dañ ko daan jullee ci penku jumaa ji, ci jàkka ji nga xam ne fi lañ koy jullee. Waaye ren nag ak tolluwaayu jamono ak xat-xat yii ci am tax na sëriñ bi andi ko ci biir jumaa ji. Ñu war a jullee korite gi kon incha allahu ci biir jumaay Tuubaa ji, fi ñuy jullee julli juróom yi, foofu lañ koy jullee bu soobee Yàlla bu 10 waxtu jotee ci bisu korite gi. Ñuy ñaan nag képp kuy ñëw, ndigal yi nga xam ne sëriñ bi joxe woon na ko mu sàmmonteeg moom. Ba ca njëkk mooy mu maskawu wala mu yor kaala, na yor masque wala mu yor kaala. Bu agsee ba ci bunt bi mu raxasu ba set wala mu laal alkosel, dugg ci biir jumaa ji, soreele sàppe yi, taxawaay yi ci sàppe yi ni ñu koy defee ci ajjuma yi. Bu ñu jullee ba noppi itam, kenn ku nekk fa nga toog nga toog fa ba déglu xutba bi ba sëriñ bi waxtaan ak noonu ba noppi, ñu jóg ndànk génn benn benn delluwaat ca kër ya. Te ko agsi fekk mu fees itam nga jàppalanteeg ñi fi nekk, xam ne barab bi fees na, nga dem fa mu gën a yaatoo nga jullee fa. Kon yooyu mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne nañu sàmmonteeg moom. Sëriñ bi it wax ne mi ngi ñaan gone yi ak soxna yi, ginnaaw jamono daa toll fii ñu toll ren, ñu muñandiku toog ci kër yi ba beneen yoon. Bu beneen yoon jotee ñu ñëw si, ñu door a mën a ñëwaat ci jullikaay yi nañu ko daan defee. Waaye ren moom sëriñ bi joxe na ndigal jigéen ñi ak gone yi ñu jullee ci seeni kër, ñu toog ci seeni kër, bàyyi mukallaf yi rek yi nga xam ne mën nañoo ñëw moytu. Loolu itam xataayu barab bi moo ko waral, ngir xam ngeen ne barab su fekkee daf daan def 1000 te léegi ñu def lu toll ci 300 ci misaal, maanaam fu ñett daan nekk kenn fay nekk, bu boobaa barab bi dootu mën a tey jël la mu daan jël. Su boobaa nag dañuy seet ñi nga xam ne seenu toog moo gën a woyof, ñu sàkku ci ñoom ñu toog. Ñooñu nag mooy jigéen ñi ak gone yi. Kon sëriñ bi mi ngi sàkku ci jigéen ñi ak gone yi ñoom ñu toog ba beneen yoon jamono gën a yaatu, bu boobaa ñu dellu def na nga xam ne noonu lañ daan def. Kon kuy ñëw daal na nga yor masque wala nga yor kaala, soo agsee na nga raxasu, soo agsee itam na nga, boo ko mënee itam na nga indaale sajaada boo xam ne da nga koy lal fi ngay toog. Boo agsee itam nga dem ba ca sàppe sa, sàppe yi itam jataay yi na soree. Bu ñu noppee itam kenn ku nekk fa nga toog na nga fa toog ba sëriñ bi xutba, ba ñu xutba ba sëriñ bi waxtaan ba noppi ñu door a jóg. Te bu ñuy jóg itam ñu génn par benn. Te ko agsi itam ñu ne la barab bi fees na, nga jàppalanteeg ñi fi nekk xeet beneen barab bu yaatu nga jullee fa. Loolu mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ci jullikaay yi. Yaa ca des nag nañu ko baaxoo woon a defe rek noonu lañ koy defee, mooy mbedd mu nekk dana am ñu fay taxaw di orienté nit ñi ngir ñu mën a ñëw julli si ci jumaa ji. Bunti jumaa ji itam bu nekk dana am ñu fiy taxaw, fu barab des buñ mën a toog danañ ko won ñi nga xam ne ñoom la ñooy julli si. Waaye kuñ la waxee ne fees na it, na nga xam ne ñoom saytu nañ ko ba xam ne fees na, moo tax ñu wax la ko, na nga xool feneen fu yaatu nga jullee ji fa. Loolu mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe woon, ñu waroon leen ko jotli. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bala wax ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.